Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Delsiwaat nañ ci fàttaliwaat wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam akum njàngaleem, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu war a tàmbalee tey niñ leen ko waxe woon ci buntu wóolu ak wàkkir say mbir ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu doon bunt bu am solo boo xam ne jullit bu nekk war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ci alquran saxaaba yooyu yi nga xam ne wax na ne bu ñu gisee mboolem kuréeli yéefar yi ñëw di dal seen kaw, dañuy gëm ne lii mooy la leen sunu boroom subhaanahu wa taala doon dig, waaye dañuy gëm itam ne mooy la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, waaye da leen di dolli itam ak gëm Yàlla ak wóolu Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Ba tey itam borom bi mi ngi wax ci téere bi ne bi nga xamee ne saxaaba yi Abu Sufyaan mooy ba mu yónnee, ba mu neexalee ay jëmm ngir ñu dem wax ak saxaaba yi ne leen nañ ragal, ngir ragal loo leen rek, ne leen ñi ngeen di bëgg a dajeel de yor nañ ngànnaay yoo xam ne ak mbooloo moo xam ne bay ba ngeen ragal leen. Waaye nee na loolu bañ leen ko waxee de, fazaadahumu imaanan, daa daf leen da yokk ak ngëm. Waaye yemuñu ca dolliku ngëm, dañoo wax ne xasbunallahu wa ni'mal wakil, Yàlla daal doy nañu te it amul moroom. Kon ñoom saxaaba yi ñu wàkkiiru loon seen mbir la ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Ba tey itam sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamuut. Mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax ne ko na nga wàkkiir say mbir ci ki nga xam ne mi ngi dund te du faatu mukk. Mu am feneen fu mu waxaa itam digal jullit ñi ngir ñuy wàkkiirlu ci moom Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, wa ala llahi falyatawakkalil muminuun. Mu waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it na ko waxtu woo xamee ne dogg nga ci mbir, na nga wàkkiirlu ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Boo dogoo ci mbir, bul wàkkiirlu ci nit ña wala nit ña nga diisool ba tax nga wàkkiirlu ci seeni wax, wàkkiirlu ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Wàkkiirlu ci Yàlla nag bari ay njariñ lool, ba sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ne wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasbu. Képp koo xam ne wàkkiirlu say mbir ci sunu boroom subhaanahu wa taala, sunu boroom subhaanahu wa taala moom dana doon koo xam ne ku doy la ci ñu wàkkiir ko ay say mbir. Nam waxe woon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. Ba tey itam mu ne ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla dëgg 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 mooy ñi nga xam ne waxtu wu ñu leen fàttalee tëkkub Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala seeni xol tiit. Waaye waxtu wu ñu jàngee ci ñoom alquranul karim mu dolli leen ak gëm, ñu gën a wàkkirlu ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon loolu ay aaya la yoo xam ne dafa jëm ci wàkkiirlu ak ay njariñam. Su ko defee kon ñu dugg ci hadis yi. Hadis bi ci njëkk jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na mas nañ koo wan xeetam, wala mas nañ ko wan ay xeet bopp. Nee na ma gis benn yonente boo xam ne mi ngi ànd ak mbooloo mu xaw a yem. Ma xoolaat gisaat beneen yonente boo xam ne mi ngi ànd ak ñaari nit kese. Ma xoolaat gisaat yonente boo xam ne àndut ak kenn. Waaye nee na bi ma xoolaatee yëkkati sama bopp xool gis mbooloo mu bari muy ñëw, ma ne ma daal di yaakaar ne xanaa ñee de sama mbooloo la, jullit ñi la. Nee na bi ma waxee loolu ñu ne ma déedéet, kooku Muusaa la ak aw nitam.
Daan ne ko waaye xoolal ci beneen côté bële. Nee na ma xool ci côté bële gis mbooloo mu baree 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 bari. Nee na ma xoolaat, ñu ne ma xoolaatal ci beneen côté bële. Nee na ma xoolaat beneen côté bële gisaat mbooloo mu baree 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 bari. Nee na ñu ne ma ñaari mbooloo yu bari yooyu ngay gis mooy saw xeet yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko ñoom mbooloo moomu de am na ci lu tolloog 70,000 nit ñoo xam ne danañ dugg àjjana bi xayri xisaab wala adab. Danañ dugg àjjana te kenn du leen ragle, kenn du laaj seen jëf, waaye kenn du leen mbugal itam. Ndax nit mën nañ ko mbugal ba pare dugal ko àjjana. Ndax jullit képp koo xam ne gëm na Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala rek te muy dëgg ci moom, même bu defee lu ko yóbbu sawara itam dana fa génn dem àjjana. Waaye nee na am na ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne 70,000 nit la ñuy doon yoo xam ne boo ëllëgee yomal xiyaam dañuy xuus directement dem àjjana, kenn du leen régler, kenn du leen mbugal. Nee na su ko defee nag ñu xuus ci nit ñi dem àjjana, kenn du leen régler, kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal itam. Nee na bu ko defee bu boobaa nag jullit ñi dañ naan waaw ñooñu ñan lañ, ñooñu ñan lañ. Fekk yonente bi mu waxee loolu dafa dem bàyyi leen ci biir, bàyyi leen dem bàyyi leen ñu toog. Ñu nekk fa ñi naan ah xëy na kon ñi àndoon ak moom la, saxaabaam yi la, ñi naan déedéet xëy na ñi judd ci lislaam la nga xam ne amuñu daray bokkaale. Di tudd rek lu ñu xalaat rek ñu wax ko. Bi yonente bi génnaatee daan ne waaw lu ngeen di wax noonu, ñu ne ñoom kat dañuy laaj ñi nga xam ne ñooy xuus ci biir nit ñi noonu rek dem àjjana directement te kenn du leen laaj, ñooñu lañ bëgg a xam ñooy ñan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ñooñu mooy ñi nga xam ne duñu mocc, duñu mocclu, seen mbir yëpp dañ koo wàkkirlu ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Seen mbir yëpp dañ koo wàkkiir ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maanaam lu leen dar rek dañuy dellu lépp ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Li sëñ bi wax naan fawattu amriya ila rabbi sama, nga xam ne mbiram yëpp rek sunu borom subhanahu wa taala la ko wàkkirlu. Nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy xuus dem àjjana te kenn du leen xisaab, kenn du leen régler, kenn du leen bugal. Nee na bi mu waxee loolu ku ñu wax Ukkaasha daal di jug taxaw daal di wax yonente bi ne ko ndax dooma ñaanal ma bokk ca ñooñee? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko anta minhum, ci ñoom nga bokk. Kon bi mu waxee loolu am beneen waaye bu jug waxaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ne ko ah man dooma ñaanal ma bokk ca ñooñee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sabaqa wala sabaqaka biha Ukkaasha, Ukkaasha jiitu na la ci, ndax bu ko waxoon ci nga bokk kon boobaa mbooloo mépp dañuy jug ngir bëgg mu defal leen ko ñoom it. Waaye mu ne leen déedéet, Ukkaasha jiitu na leen ci. Nga kon wàkkiirlu ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala say mbir dana tax sunu borom subhanahu wa taala ëllëg yomal xiyaam du la régler, du la mbugal, da ngay dem rek directement àjjana. Xaddis boobu muttafaqun alayhi la. Bare jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu taala anhu mu ne baat bii di xasbunallahu wa nihmal wakilu de Ibrahima waxoon na ko ci waxtu wa nga xamee ne sànni nañ ko ca sawara sa. Waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam de waxoon na ko moom it ci waxtu wa nga xamee ne Abu Sufyaan yónnee woon na ngir tiital leen, te mooy ba mu leen waxee ne inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana, lañ wax mooy xasbunallahu wa nihmal wakilu, Yàlla daal doy nañu te it Yàlla moomu daal amul moroom. Mi ngo am na beneen riwaaya bu Ibnu Abbas netti sax moom dafa wax ne kàddu gi Muusa mujj a wax ci bañ koy sànni ca sawara sa mooy xasbiya allahu wa nihmal wakilu. Boobu sax waxul xasbuna waaye xasbiya wa nihmal wakilu, waaye xasbuna gi mooy jamoo gi rek. Mi ngo bare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu mu ne dana am nit ñoo xam ne dana dugg àjjana te la ko waral mooy seen xol ya dafa mel ne xoli picc. Foofu nag boroom xam-xam yi ne lan mooy xoli picc, ñii ne dañoo doon ñoo xam ne dañuy bëri yërmande lool ba dañuy gaaw a jooy lool. Ñi ne déedéet, dañoo mel ne xoli picc mooy seen xol dafa sew ba mel ne xoli picc, tey dañoo wàkkirlu ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax picc yi Buñ xoolee ñoom, buñ xëyee dañuy xëy rek naaw dem wuti lu ñu jëfandikoo, waaye bu ñu wàññi ko dañuy suur. Nga xam ne ñoom amul fenn fu ñuy fàggoo, ñoom daal bu ñu xëyee daal nañ def li leen war rek, wàkkirlu ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Su ko defee bu ñuy wàññi ko waat nag dañuy suur. Ñu ne loolu la ci jublu. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Su ko defee kon xam naa kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale bindu tey bi. Kon gis nga bunt bi am na solo lool, muy wàkkirlu say mbir ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Lépp lu ñëw rek nga xam ne Yàlla moo ko dogal, lépp looy lijjanti itam nga def la la ca war, waaye la ca des nga bàyyi ko sunu Borom subhaanahu wa taala, lum ca dogal rek mu neex la. Kon xam naa mbokk yi, foofu la ñu yemale bind bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد.